Mbokk yi, ngërëm ñeel na leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ ci ànd ak Mame Faty Dieng ibbeekoo ko coowal doomi Sénégal bi ñu teg loxo ca dëkk boobee ñu naan Gambie.
Mu fekk baax fii ci Tëngéej, ay atam toll ci 40, taximan la, njabootam di yuuxu wallu. Li ñu wax moom mooy jot na njiitu réew bu Sénégal àddu ci mbir mi, ndax dañoo gis ne ñoom seen doom joojee daal la tax ñu jàpp ko amaana coup d'état ba nu bëggoon a amal ca Gambie ca antuwul. Ñoom loolu la seen xel daj. Xibaar bi ñu ngi ko jëlee ci rajo Futurs Médias. Lu jëm nag ba tey ci coowal Gambie loole ak coup d'état bañ fa naroon a amal te antuwul, jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi Abdoulaye Daouda Diallo antu na ci, wax na li tax ñu génnee Cheikh Sidiya Bayo. Li mu gis daal moom mooy doxalinam, doxalin la boo xam ne dëppoowul dara ak ni ko charte réew mi bëggee. Dañu koy teewlu Abdoulaye Daouda Diallo, Pape Cheikh Ndiaye Diouf la dénk ay kàddoom.
645 ndongo la ñu orienté ci faculté de médecine.
Dafa commencé woon ak fii activité, maanaam di jël ay t-shirt wala di waxtaan ak ñenn opposants yi, mais surtout di woo si seen biir réew foofu Gambie pour ñu def maanaam insurrection, c'est-à-dire ñu jóg xeex ak nguur bu fa nekk. Ñu woo ko nag, ñu naan ko loolu naam démocratie am na, dañ koy doxal si suñu réew, waaye nag lu ñuy wax subversion, c'est-à-dire nga taxaw temm nga ne da ngay daan nguur, loolu mënuñu ko d'accord si suñu réew. Comme que nag waratul mënu nekk si suñu réew parce que lu muy doxalee si biir réew boobu méngoowul ak ñun lu ñu xalaatee si réew mi, ah il faut ñu gën a ko réew mi. Su ñu ko déggee ne nag si ñaari décret ko war a mun dem, benn bi Gambie la dañu ko yóbbu foofu, beneen bi comme que français la foofu.
Ñu wax ci mbiru yoonal ak yoon ak yoonal ba léegi, àtteb Karim Wade tey jii day dooraat. Bokk na ca ña ñuy fay xaar Ibrahima Wade nekkoon directeur général bu domaine ak itam Seydi notaire Ali Sine itam naka noonu ak Tahibou Ndiaye bu cadastre. Ñu ne itam mbax yi daal dina wéy ndax Karim ak i témoin am dinañ def loole ñu naan confrontation tey jii bu 9 waxtu jotee lay am ca salle 4 nañ ko baaxoo di defee. Ka koy jiite mbir ma di àttekat bi di Henri Grégoire Diop. Ñu wax ci leneen ñi ay liggéeykat lañu woon yu bootu woon ci kër yi nga xam ne dañu leen a tas, ANEJ, AGEP, FNPJ ak ANAMA. Ay ndaw lañu, seen lim takk lool. Démb dañoo jaso janoo ak taskatu xibaar yi wax seen i jafe-jafe. Bokk na ca at bu nu toog fay ñu leen ba noppi ñu yoreel bor ñi nga xam ne ñoom ñooy banque yi. Bor boo sax mi ngi toll ci 140 million. Ndaw yi ne njiit yi lañ leen waxoon du lii, dañ ne leen woon bu ñu ko tasee dañ leen di dugal ba ca njalbeen ga nag la ñu gis moom mooy dugaluñ leen njalbeen ak njeexintal yëpp lañ ci yemale. Ñu ne Maimouna Ndiaye ak Mohamed Dieng demoon nañu seeti leen.
Ca njëlbéen ga liggéeykat yi tolloon nañ ci 227. Tey jii ñu ne nguur gi 27 yi rek la jël. Liggéeykat yi nag nee nañu bëgg nañ ñu jël leen ñoom ñépp.
Boobaak léegi nag gouvernement bi li mu def naq saxandang la rek, taf yëngal la def ci dossier bi. Moom li mu njëkkee mooy supprimer ay emploi, dax ay jeunes, li mu fi fekkoon yëpp mu taja rajaxe ko sànni fële, parce que tout simplement beneen régime moo ko fi defoon. Toog seetaan bi moo jeex.
Bu loolu weesoo nee nañu ndàmpaay yi foog ñu amal ko ndax atum lëma ngi nii ñu toog di xaar.
CNTS nag respect ak cër la ñu jox sunu camarade secrétaire Modou Guiro, waaye boobu ak léegi dossier bi gis nañ ne jéego yi mu si teg néew na lool. Su dee nag daa am lu lalu si biir diggante moom ak président de la république, nañ ko wax comme ça nu golo boot xam boote doomam ñu demal suñu bopp.
150 million la liggéeykat yi amal banque yi. Ñu ne nag léegi foog ñu yëglu. 9 fan ci weeru janvier la ñu nama amal ndaje boobule.
Bi ñu xayma lu toll ci benn si ñetti xaaj ci liggéeykat yi doon liggéey ci agence yi, yoreel nañu banque yi lu tolloog 140 millions. Fan war a jooytoo muy le ministre de la jeunesse le 9 incha allah, xam ne ci la dàq bi di def une année, dinañu tase ñun ñëpp ca buntu ministère de la jeunesse, ànd ak suñuy doom ak suñuy jabar ak suñuy yaay ak suñuy pap, ndaxte ñooñu la sunu salaire yi doon dundal.
Liggéeykat yi di dànkaafu nguur gi ndax nee ñu buñ leen aayee li ñu nam ma def sax dinañ ko amal.
Maymuna Njaay, ñu wax ci njàng ak njàngale. Faculté bu médecine, pharmacie ak odontologie la ñu bëggoon am nañ ko. Limub ndongo yi ñu leen joxoon wala sax yi ñu ne woon dañ leen koy jox, ñu toll ci 1100 ak lu teg, wàññiwaat nañ ko. La ñu bëggoon lañ leen jox. Mbir mi nag mi ngi mujjee toll ci 645 ndongo yoo xam ne daañu dem ca faculté boobule. Ki nga xam ne moom mooy recteur bu université, professeur Ibrahima Thioub, nee na mbir mi daal fi mu ne nii lépp jaaraat na yoon. Dañ ci ànd ak gëstu Aïssatou Paye Fall, Abdou Karim Diop ñoo demoon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
645 ndongo la ñu orienté ci faculté de médecine ak pharmacie bu université bu Ndakaaru. Ki ko xamle directeur bi, ginnaaw bi nga xamante ne njuumte am na ci lim bi ñu njëkkoon a joxe.
Waa médecine ñoom fekk na ñoom li ñu wax mooy 645. Jox ko Campusen, Campusen orienté bachelier yi. Bi ko waa médecine jotee, ñu ni ñoom loolu jaaxal na leen ndax waxuñu woon ni 1100 lañ soxla. Biñ ko waxtaanee la ñu gis ni njuumte li mu ngi jóge ci secrétaire général bi, lim bi mu ma yónnee.
Bi waxtaan amee ci diggante parti ay solution am, sikki sàkk jeex.
Faculté de médecine am nañu li ñu bëggoon, te itam ndongo yi ñu ni woon di ngeen jàng médecine dinañ jàng médecine ci daara joo xam ne ji li ñuy jàngale ak ña fay jàngale ak kay nangu njàng mi muy CAMES yépp ñoo ko bokk ak faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie bu université Dakar.
Njiitu association étudiant médecine bi gis ne lim googu ñu joxe baax na loolu ci seen façon jàng.
Suñu formation jaar yoon te yéen a ngi nii fekk ma sama lieu de stage, maa ngi nekkoon di liggéey di jàng ci pharmacie bi ma nekk, te mënuma toog tout le temps fac di jàng di def cours kese. Étudiant bi nga xamante ne mu ngi fac médecine dafa soxla di dem hôpital di def stage mi, di dem pharmacie def stage mi, dentiste yi tam di dem ci clinique dentaire yi. Te nombre boobu noonu ñu orienté méngoowul ak qualité pour enseignement de la médecine, looloo taxoon ñu bañ ko.
112 ndongo ba tey jotuñu inscrire ca faculté de médecine bi. 333 ñi nga xam ne ñoo desoon jot nañ leen dugal ca collège Saint-Christopher bu Iba Mar Diop. Te lépp li nga xam ne moo nar a aju ci seen njàng, nguur gi moo ci nar a taxaw te jël ko.
Tàggat yaram ngir jeexal ak sunu gaynde yi. Démb jël nañ drapeau ci loxoy njiitu réew bu Sénégal, ña nga woon ca palais de la République. Moom Macky Sall def naka li nga xam ne moom mooy ay dige, nee na bu nu amee victoire finale, sunu gaynde ya, prime ya dina doore ci 30 million. Démb ba ñuy amal ndaje mu riche boobi lee, Pape Fara ñi nga ak Younous Diatta ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Ci waajtaayu Coupe d'Afrique 2015, njiitu réew mi daal dinay jox ñi nga xam ne moo nekk gaynde yi li di raaye réew mi, teg ko nag ci loxo gardien de but bi di capitaine Bouna Coundoul. Ci boobu leen ndaje nag, Macky Sall nee na suñu jëlee coupe bi dinañ am prime yu duun.
Nous remporter la coupe, chaque joueur devrait bénéficier au moins de 30 millions de francs CFA. Ñun ci suñu wàll, état bi wax naa déjà lépp loo leen soxla état bi dina ko def. Bu leen am benn xel ñaar ci ay problème de prime de match, danañ yokk li fi mos a am yëpp.
Xam bu baax li askan wi di xaar ci ñoom ci Coupe d'Afrique bi, gaynde ne dinañ def seen kéemtulaay kàttan.
Ñun joueurs yi laay wax, ñun joueurs yi wax naa ko, bamtu naa ko ñetti yoon. Ñun xam nañ lu ñuy xaar te incha Allah rabbi suñ jógee terrain bi lépp luñ mën, luñ mënul duñ ko def. Man nag li may wax mooy population bi na ku nekk gis ne équipe bi sa équipe la.
Njiitu réew mi tamit daal di rafetlu ni nga xam ne def nañ ko ba yegsi ci Coupe d'Afrique boobu ak liggéey bu am solo bi staff technique bi def.
Que je voudrais vraiment saluer notre entraîneur national pour son engagement. Il fait pas beaucoup de bruit, mais je pense qu'il fait un excellent travail. Qualification boo xam ne dañ ko am ci fulla ak fayda, am ko itam ci njàmbaar, parce que équipe yi ngeen daan du woon équipe yu ndaw.
Am yaakaar lool ci gaynde yi, ministre conseil Youssou Ndour nee na bi la yoon nag gaynde yi dañoo war a def lu ne ngir indi ndam li.
Équipe bi tey ji am nañu ay joueurs yoo xam ne que comme ni ko président waxee, ñi ngi fépp di football ci haut niveau. Sénégal musul gagné Coupe d'Afrique. Bu na ah Sénégalais dañuy wax, gars yi ñoo ko wax, du man maa ko wax, dañu ne lu ñuy xëccoo Sénégalais du koy am, lu ñuy liggéeyanti lay am, changé leen donne bi.
12e gaynde ba nag wane fa boppam ne lii ñamani la rek balaa ñoo jëm fële ca Mongomo.
Fara Ñing, ñu lay sant di la gërëm. Mu mel ne nag sunu gaynde yi jël nañu drapeau ci loxoy njiitu réew bu Sénégal. Xam naa nag du ñàkk ñu dem fële ca El Jadida. Pape Cheikh, foofu la ñu yem ak yéen ci xibaar yi 8 waxtu yi.
Bon, après am nañu yaakaar ci ñoom. Ah, moo tax président nee na leen lépp ngi ci seen i tànk léegi. Ah, lépp ngi des ci seen i tànk quand même. Yàlla baax na, yàlla baax na. 30 millions yi moom yéen yéene nañ leen ko torop. On a confiance en eux. Muy 24 gaynde yoo xamante ni actuellement ñu ngi Dakar. C'est vrai que Malal bu ñëwoon dina ci indi ay leeral, mais malheureusement il n'est pas avec nous ce matin. Peut-être que mu ngi koy yaatal ci rajo bi RFM wala d'ici mercredi prochain on parlera de taxawaayu suñu gaynde yi ak Coupe d'Afrique bi nga xamee ni ñoo ngi koy pare. Jërëjëf Mame.